Mbir mi yàgg na, mën na 11 at wala 10 at. Boobu ba léegi mi ngi traîner te man loolu gënaluma, parce que Njaga sama doom la, mii gaañu am na 40 ans yu tegal. Mbir mi nag, man su ma sañoon mu jeex takk. Heure bu ñu ko tuddee rek day mel ne lii lu bees la ci man. Àtte woon nañ ko ba moom ñu tëj ko 2 at, defal ko sursis, tëj ko 6 weer ci 2 at yi, def amende 25 millions. Man waxuma affaire xaalis bi, waxuma leneen. Li ma wax mooy nañ ko àtte mu jeex. Bu amee dëgg mu am dëgg, bu ma amee dëgg mu am dëgg. Li Njaga ma gënal xaalis, doo question xaalis. Kenn déggagul ma laaj xaalis, kenn gisagul ñu ma jox mu xaalis, li jënti ma problème mu xaalis. Man li ma ñàkk moo ëpp xaalis. Xam nga Sénégal lu ñu yëkkati, bu ñu waxee dañ naan politique, politique. Lii mooy problème bi, waaye politique pour man de lalu wu ci. Dañ ko war a àtte, dañ ko war a àtte. Man loolu laa gis. Ñiy àtte ñoo ñu gën a xam yoon. C'est-à-dire nun li ñuy xaar daal mooy dëgg la ñu soxla. Man daal dëgg laa soxla. Dëgg gi xaw ma fan lay féeti, mënu ma ni ci man, mënu ma ci moom. La 7 lan juillet waxal nañ ni appel bi le 10 la. Loolu kay wax nañ ko moom, parce que man demoon naa tribunal ñu wax loolu. Di wax toujours nii man woowuma kenn pour mu ñëw dem pour tribunal. Man ñi may woo mooy ku ma mën a dimbali ci Yàlla tax ci kaw mag laa, Njaga laa amoon daan ma dimbali.
Mu nekkoon góor gi Aliou Diouf di bàyyi Ndiaga Diouf, ab tontom jëmee ci Barthélémy Dias ci tolluwaayug mbiri Ndiaga Diouf. Daray politique newu ci, mu ne di lu safaanoo gis-gis bi coalition Yewwi Askan ak njiit la kii di Barthélémy Dias daal di sance. Seydou Nourou Ba moo nu fa nekkal. Seydou, ni nu ko waxee, ñu ngi xaar lii di wuy jik Barthélémy Dias ci kanamu tribunal, waaye jamono yi dafa mel ni takk der yi ñoom daal dinañu jiitu mbiri ci wàllum kaaraange.
Waaw, daanaka Hadj Assane, ñu ngi fépp fépp daal foo xamante ne daal war naa mën a wutali kër Barthélémy Dias ba sax kër Baye, ndax sax ñun bañ ñëwee foofu lañ jiitu kër Baye, yaakaar ne fa la, waaye nag dafa mujj am kër boppam la fa soriwul ba tey ci Sicap Baobab. Moo xam nag yoon yi dem ca kër Papa Barthélémy Dias, waaye tam moom ñi ci boppam bépp daal yoon boo xam ne wutal na fa rek, ko fa dem di nga fa gis way takk derrière ak seen i matériel, waaye tamit armé wu. Ñëppay dugg, dañ leen di seet, woto yi dañ leen di contrôler, xool ña fa ne ak luñ fay wuti. Pick-up yeeg camion ñu ngi fu ne daal ci mbedd yi dem kër Barthélémy Dias. Maa ngi foofu jamono ji nag, buntu kër gi taxu ko bëree nit noonu, waaye daal gis nañ ne ñii di presse bi ñu ngi foofu taxaw ak ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom, waaye taxu ko bëri noonu. Tekk na nga def li mooy daal ñi fiy jaar di jàngi ak seen i doom. Liñ daal gis mooy ci jamono jëlee dara yënguwu fi, ndax ñun depuis 6h40 ñoo ngi fi, waaye daal tekk la def lu mooy daal ay woto yuy romb ak ay xale yu jàngi ànd ak seen yaay. Ñu nag jàpp ne daal ndax li fi amoon ci weeru mars ci mbiru Ousmane Sonko dana fi amaat. Du la xam naa nag du yàgg, ci ay waxtu dañ ci xam dara, waaye nag jamono jooju daal ñu ngi xaar daal kii di Barthélémy Dias kañ lay génn, xamaguñu ko. Ñoo ngi fii ci buntu këram daal di xaar.
Jërëjëf.
Mën a demee.
Merci El Hadj Seydou Nourou, ba ci kanam incha Allah.